C'est le président de la République moo woote. Bon, jàpp naan daal ñëpp a war a wuy ji quoi, comme c'est un dialogue national, loolu la wax. Bu dee il est sincère dans ses démarches, man, bon, je pense que gars yi dañoo war a wuy ji. Bu dee nag, bon, comme entre ñoom, ils se connaissent entre eux, xam nga, affaire de politique lañ lay wax ak politicien la ak léegi lii, mais si vraiment il est sincère, gars yi war nañoo jàpp ne ñoom war nañu wuy ji.
Actuellement moom mooy président. Bon, comme dafa woote, bu doon suma sago, ñoom ñëpp dañuy dem wuy la wuy ko, ndax mënu leen imposer loo xam ne bëgguñu ko. Bon, bu dee ñoom ci cadre bëgg nañ réew mi, bëgg nañ réew mi dox, ça ne veut pas dire que ni mere nañ ko rek war ñu dem wuyu ji ko. Dañu war a dem ñu toog yëpp ci cadre defar.
Li bon daal mooy bañ a dem ba ëllëg ñu ne président dafa li muy def moo koy defal boppam te consulté wul kenn. Kon li gën mooy dem toog, loo xamante ni d'accorduñ ci, ñu wax ci ne d'accorduñ ko ci waxtaan. Su fekkente ne nag d'accorduñ ci ñàkk a teg ko ci bakkan wala bëgg-bëgg personnel wala affaire de parti, su boobaa léegi réew mi ñooy témoin ci loolu. Loolu daal laa gis, mooy li ma gis daal mooy dañoo war dem déglu.
Waxtaan yi, wax dëgg Yàlla, mooy lu positif rek. Sénégal moom benn bopp la, kenn du ko xaar ñaar quoi, wax dëgg Yàlla. Te gis naa ñu si opposé bi tamit. Bon, li président bëgg moom la ñu bëgg. Waaw, gis naa ne li président bëgg moom la ñu bëgg. Gis naa daal ci weeru koor gi, wax dëgg Yàlla, nañu toog waxtaan, weeru yërmande la. Bon, Sénégal jëm kanam, wax dëgg Yàlla, ñëpp déggoo, ku nekk gis sa bopp.
Malheureusement fii nii, képp koo xamante ni politico pratiquement bokkuloo ci réew mi, amuloo xalaat, amuloo gis-gis, sa considéré wuñ la comme ni nga xam ne moom lañ la war a considéré. Parce que fi mu nekk nii, réew mi, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, am na problème mu sécurité. Loolu dañ cee war a wax. Problème enseignement bi dañ cee war a wax. Problème mu santé bi dañ cee war a wax. Mbay mi mi ngi nii di ñëw léegi tey, bientôt l'hivernage bi dugg si, loolu dañ cee war a wax. Ay problème la yoo xamante ni lu ci nekk dañ cee war a wax.
Fi mu toll nii, santé bi doxul. Gis nga étudiants yi, chaque jour ñu yëngal li leen war a doyal, dañ leen amel ay bourse, te bourse yooyu ñoom ñoo ko moom, seen xaalis la, ñoom ñoo ko moom. Dëkk bi, gis nga fi mu ne nii, pour nga dox sax, des fois sa xel day werante. Am na heure yoo xam ne moo ko génn, xam nga, ndax yooyu yëpp ñun Sénégal dañ ko soxal, moom la ñu gën a soxal ko ay problème mu parti bi, kii wax na lii, parti ba wax na loolu, loolu entre ñoom la.
Politiciens yi moom nañ ñu dimbali ci insécurité bi, parce que bëri na torop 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 torop. Chaque jour nga romb agression, surtout borom scooter yi di këf saagu jigéen ñi. Vraiment moom bu ñu leen si mënoon jàppale.
Solo ñu waxtaane ko.
Moo ëpp solo fuuf fuuf sax fuuf.
Lu war a doon taxawaay Macky Sall mooy tëdd njaaxaan, bañ a wax ne kii moom ma fal, kee falu ma, parce que léegi ku bëgg ak ku bañ mooy président tous les Sénégalais. Léegi bu mu xool ci affaire parti yu mel noonu, d'accord na nekk parti bi mënut a ñàkk, parce que moom moo ko yóbbu élection, moo ko gañaloo. Mais ñi ko wateel xamu leen, ñi ko ñàkk ko wateel xamu leen. Mais lim xam daal mooy Sénégal moom moo fi président, Sénégal yi mooy seen président. Boo ko bëggee ak boo ko bañee, loolu la Yàlla dogal. Léegi nag li mu war a def mooy wan ne moom mooy kilifa réew mi. Loolu du lu ñuy wax, mais dañ koy jëfe.